رسول الله.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki tey di ginnaaw bi ñu sante suñu Boroom tabaraka wa taala, di ko jégalu suñu mbooleem rëcc-rëcc, di ko ñaan itam mu defal ñu Alquran karim, mu nekk lay dundal suñuy xol, nekk itam la ñuy niital suñuy xel, nekk itam la ñuy niital fi ñuy jaar ak di ñu wommat ba keroog ñu koy wuyu ji moom suñu Boroom tabaraka wa taala. Mi ngi noonu. Di ko ñaan itam mu julli te sëlmalal ñu suñu Yonent bu tedd ba, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku topp seen yoon di ci jéem a góorgóorlu ba keroog bis penc taxaw. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu, ñi ngi nuyu ñi nga xamante ne ñooy soppe Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, soppe Alquran, fépp fu ñu mënti nekk. Di leen ñaanal suñu Boroom tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq, tamkin, taysir, tasxir, taxsin. Waaye itam mu defal leen itam barke Alquranul karim, defal leen itam mbooleem yiwu Alquran, defal leen itam mbooleem lu Alquran di maye ci ak mbaax, mu defal leen ko. Mi ngi noonu. Ginnaaw ci loolu kon dellusiwaat nañu ci beneen jotaay, ci jotaay yi nga xam ne ñu ko doon amal, tudde woon ko àqi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñun. Àqi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñun, maanaam mooy war-war yi nga xam moo tege ci suñ ko, ñu war koo taxawe suñu diggante ak Yonent bi alayhi salaatu wassalaam pour jox ko àqam ak yelleefam ci ñun. Ndax itam loolu Yàlla daf ñu koy laaj ëllëg. Waaw, loolu Yàlla daf ñu koy laaj ëllëg. Kon loolu itam ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Mi ngi noonu. Kon nag ci jotaay bi weesu, kon ñi ngi doon wax nag ci lenn ci teraanga yi nga xamante ne moom la ko suñu Borom tabaraka wa taala defal, ñu am yu ñu la ci tuddoon. Kon dañ la ci mottali lenn rek, su ko defee ñu daal dina commencé ci tuddal la war-war yi nga xamante ne moo dox sa digganteeg Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mi ngi noonu. Kon bi ci njëkk ba léegi ci teraanga yi nga xamante ne suñu Borom defal na ko, ñu yokk ko ci yéen waxuñ keroog, bokk na ci teraanga yooyu nag, moo di ni moom dong nag mooy yonent bi nga xamante ne, dégg nga, moom dong mooy ki nga xamante ne kii suñu Borom tabaraka wa taala defal na ko invitation spéciale ca moom fële. Dégg nga, mu yabalal ko Buraaq, mu war ci, mu jóge Makka dem Jérusalem, Baytul Maqdis. Dégg nga, jóge foofu dem ci kaw asamaan ca sunu Borom tabaraka wa taala. Jibril escorté ko di ànd ak moom asamaan su mu romb, mu romb fa ay yonent di ko présenté, di gis nga ba nam àgge. Seydina Jibril nag, dégg nga, ànd ak moom, ñuy dem, ñuy dem, ñuy dem, ñuy dem ba mu yàgg, Jibril ni ko: "Ah, man kat fii laa war, fii laa yem, fii laa mën a yem, ndax itam fee bu ma fa eggee rek damay lakk, damay seey. Waaw, fee moom yow yaa fa mën a dem, mais man mënuma faa dem." Waaw, foofa nag la ko suñ Borom tabaraka wa taala recevoir ñoom ñaar dong. Suñ Borom tabaraka wa taala recevoir ki nga xamante ne ki mooy ki gën ci lim bind, ki ko gënal ci lim bind, dégg nga, ki mu gën a bëgg ci lim bind, dégg nga, mu jox ko sërija ngir, dégg nga, soppe Yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Sërija boobu mooy la mooy julli juróom yi. Kon yow itam bul sàggane julli juróom, ndax lu tax yow miy woote woon ne da ngaa bëgg Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, kon bul sàggane julli juróom, ndax lu tax mooy julli juróom yi sërija la boo xamante ne bi sa soppee la ko jox, jële ko ci soppeem. Waaw, ab soppee ko jox soppeem pour mu jox ko ay soppeem. Mi ngi noonu. Kon bu fekkee ne nag yaa ngi nekk ni, ndax itam bu fekkee ne koo sopp loolu daf laa jox cadeau, indil la kii, da ngay gis loolu day rëy, loolu da nga koy fonk loolu. Mi ngi noonu. Kon julli juróom itam, dégg nga, waruñu ko sàggane. Kon yow booy julli da ngay sentir ni lii kat sama soppe alayhi salaatu wasalaam moo ma ko indil sëri ca jëli ko ci soppeem suñu Borom subhanahu wa taala. Mi ngi noonu, gis nga. Waaw, beneen bi topp itam ci teraanga yi ba léegi, dégg nga, moo di nii nag moom dong mooy ki nga xamante ne kii moom la Yàlla jéggal mbooleem rëcc-rëccam, la jiitoog la lay ñëw lépp, moom la ko Yàlla jéggal. Li yaxfira laka Allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar, moom dong nga ko am. Waaw, mi ngi noonu. Nit ñeneen ñi nag mën nañoo am lan? Mën nañoo am Yàlla jéggal leen, dégg nga, li weesu buñ ko tuubee Yàlla jéggal leen ko, waaye liñ defagul ñëwagul moom kooku te la chaque dinañ ko def, kooku moom Yàlla jéggalagu leen ko fii ak defuñu ko ba pare ba tuub ko. Waaye Yonent bi dong mooy ki xam te jéggal nañ ko lépp lam jot a def ak lay waaj a ñëw lépp, lu mu def Yàlla baal nag ko. Mi ngi noonu. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dégg nga, gis nga lii day tax nga xam makaanaam, xam kan mooy Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, da lay yokk mbëggeel ci Yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Du doon mbëggeelu folklore boo xamante ne ay Photoshop yu kenn xamul ak yu koy laa la la la, mais day doon mbëggeel gu xam gu réel lay doon, te loolu dinañ ci ñëw. Mi ngi noonu. Kon loolu mooy lenn ci teraanga yi xam te ne Yàlla defal. Kon nag ñu ñëw nag jox la ci benn war-war sa diggante ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bi ci njëkk nag, kon ñu bindal bi ci njëkk li nga xam Yàlla dina la ko laaj ëllëg mooy ñu gëm ko. Àq bi mu njëkk am ci yow mooy nga gëm ko. Waaw, aminu billahi wa rasuli, inna alladina amanu billahi wa rasuli. Gis nga, suñu Borom moo ñu jox ndigal. Waaw, mi ngi noonu. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadira li tuminu billahi wa rasulihi. Gis nga, wa rasulihi, il faut ñu gëm ko. Yonent bi alayhi salatu salaam faaw ñu gëm ko. Mi ngi noonu. Kon gëm gi mënta ñàkk. Gëm gi nag mooy nga gëm ni moom ndawal Yàlla la. Waaw, ndawal Yàlla la, nit la.
Jaamu Yàlla la, waaye nag ndawal Yàlla la soo xamante ne Yàllaa ko révélé, jox ko waxyu, mu andil ñu ko. Ku ko topp jub, waaye itam ku wuuteeg moom daal di sànk. Waaw, mi ngi noonu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ci njëkk mooy faaw nga gëm ko gëm gu mat sëkk, mi ngi noonu. Waaye itam ñaareel ba ci topp nag mooy nag il faut nga, dégg nga, nga dimbali ko moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga bokk ci ñi koy dimbali. Ci nan ngay bokkee ci ñi koy dimbali? Mooy fu ñu ko laale, fu ñu ko waxee dara nga défendre ko, waaye itam dimbali ko ci tasaareel ko diine ji, dimbali ko itam nag ci jikko woo ay jikkoom, mi ngi noonu. Dimbali ko itam nag, dégg nga, ci fexe ba nit ñi xam ko, mi ngi noonu. Kon loolu mooy dimbali yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy taxawu diine ji ila axiri, mi ngi noonu. Kon looloo tax Yàlla jëloon pacte ak yonent yi, ñoom ñëpp Yàlla dajale leen bi def benn pacte, ñu signé ko. Lam leen waxoon mooy la tu'minunna bi. Bi ci njëkk mooy yéen yonent yëpp faaw ngeen gëm ko. Beneen bi ci topp mooy la tu'minunna bi wala tansuruna, faaw ngeen dimbali ko itam nag. Kon la tu'minunna bi wala tansuruna, kon bi ci njëkk mooy faaw nga gëm ko, ñaare bi ci topp mooy faaw ngay dimbali yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mi ngi noonu. Kon mën nañu teg foofu suñu baaraam pour ñu bañ a guddal, ndax nga mën koo jàpp ba beneen jotaay insha Allah. Kon nag yal na Yàlla julli ci sëlmalal ñu ci moom salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Kon nag ñu tegal foofu sa baaraam ba beneen jotaay. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallim. Ila liqaa'in axara insha Allah. Wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
محمد وآله صلاة دائما إلى الأبد. يا ربي صل وسلم عليه.